Am na ay forces vives de la nation yu fa nekk. Donc duñ ko tasaare, dañ koy réformer. Dañ koy réformer mooy changer tour bi, changer perspective yi, changer démarche bi, changer point de vue bi, et cetera, et cetera. Donc loolu dañ koy changer. Et comme ni ñu ko waxee aussi, nit yi bëgg ko, nit yi bañ ko, mooy dafa am ñoo xam ni, comme ni ma ko waxee, dafa am dañoo wër Jomaay te dañoo bëgg Jomaay, préparer Jomaay ci deuxième mandat. Il faut dire les mots tels quels quoi, parce que nëbb dëgg baaxut. Man mii dama leen di wax li am mooy am nañu jege Jomaay ñoo xam ni ñoom ñi ngi ci nopp Jomaay, wër ko, di ko xamal ne ko da nga war a def deuxième mandat. Ok, Jomaay li mu waxoon ak Sonko mooy mandat bi du ko weesu, mu xajal Sonko, Sonko dem ci élection yi, parce que moo waroon dem ci élection yi, demul ci élection yi, mu bàyyi Jomaay, jiital Jomaay, Jomaay toog. Loolu moo ne woon waxtaan bi. Waxtaan ba 2 ans la woon, ñu weesu 2 ans yi, Sonko na ko continuer, amul benn problème, jarul sax ay 2 ans ñiy tas ay assemblée di tegaat, continuer 5 ans yi. Boo paree sa 5 ans, ñu préparé ma, man ma toog, parce que préparation bi yëpp du woon Jomaay doon président, Sonko ne woon président. Moo musa doon démarche bi, mu neex mu naqari, Sonko moo musoon doon démarche bi, moo ne woon Sonko doon président, musul doon démarche Jomaay doon président. Donc Diomaye est un président par accident, un président par accident, qu'on le veuille ou non. Donc nag léegi nag palais moom dafa am yeneen yeneen réalité yu fa am. Boo ñëwee toog, ñu lay ñu la ñu xam loolu waxu nguur, xam loolu waxu régime, xam loola waxu ay état, et cetera, et cetera. L'appétit vient en mangeant. Maintenant ñi wër Jomaay dañ koy xamal ni war ngaa mun a am sa benn deuxième mandat. Loolu moom moo tax Jomaay aussi jël ay nit yoo xam ni wërale leen ci wetam, moom jàpp ni war naa mun a am deuxième mandat ba pare, après ñu doog a jox Sonko. Léegi nag le problème qu'il y en a qu'il en est moom mooy Jomaay ba léegi leeralagul Sonko, du ma ne wii, du ma ne non, foofu la nekk. Maanaam waxul Sonko carrément que bu mu paree 5 ans bi dinaa la xajal nga ñëw. Yaa c'est le Jomaay li mu wax Sonko mooy du ma ne wii, du ma ne non. Sonko fu nekk nii ci lu muy dund ci loxoy Jomaay mooy du ma ne wii, du ma ne non. Sonko munul waat ni dina dem, munul waat ni du dem, parce que Jomaay leeralu ko dara, comme quoi que du ma ne wii du maanaam daal jàppale ni Jomaay dafa wax Sonko ne du ma ne wii, du ma ne non, ba xam yow finalement 5 ans yi ñu waxante woon yu ma la bàyyi woon da nga koy def, bàyyi ma man ma ñëw ñu def ay élection bu ma gagné. Mais Jomaay lu mu ko kii mooy du ma ne wii, du ma ne non. Donc Sonko mi ngi taxaw ci du ma ne wii, du ma ne non wu Jomaay. Donc léegi nag ñi nga xam ne dañuy préparer Jomaay ci deuxième mandat, ñooñu ñooy ñum clan Mimi Touré bi. Dafa am clan Mimi Touré. Lu tax Mimi Touré Jomaay soxla ko? Parce que Mimi Touré mooy récupérer ji ñi nga xam ne mooy ñoo desoon fële, maanaam ay mbalitu APR, ay mbalitu PDS, ay mbalitu ay résidu PDS, résidu APR, résidu, les résidus ñooñu la Mimi Touré wala dajale autour de la coalition Jomaay ak nu ñu ko mën a tuddee. Donc créer seen force muy force Jomaay. Parallèlement Jomaay am benn force am à côté. Léegi force am boobu nag Mimi Touré moo ko jiite, te Sonko xam na ni Mimi Touré moo jiite force bu war a dajaloo autour de Diomaye, cercle boobu ñu war a def autour de Diomaye pour am force politique, moom Diomaye am force politique am. Te wax naa leen ci biir force boobu am na nijaayu Diomaye boo xam ne turandoowu Diomaye la, mi ngi ci biir palais ba, mi ngi ci biir palais ba toog. Kooku moom contacté na ma fii di ma wax ay waxu mouvement soutien à Diomaye. Ma ne ko teg ko ci suuf, wax naa ko, mu ngi may dégg, ma ne ko teg ko ci suuf. Donc Diomaye it dafa jël ay nitam wërale leen boppam. Amul kenn ku wër Diomaye ku nekk ku jege Sonko, amul. Amul kenn ku wër Diomaye, takkaloog Diomaye, di partager ak Diomaye ku wër Sonko, loolu amul, qu'on le veuille ou non. Kan moo fa nekk? Ay ñoom Mor Sarr fa nekk, turandoom bu mu jël def ko conseil spécial, muy Diomaye, muy nijaayam, mu dem jël ay Mimi Touré ñëw wër ci wetam. Donc amul ñu koy ñi les véritables conseillers de Diomaye, amul benn nit boo xam ni day nekk ak Sonko suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Donc Mimi Touré loolu mooy liggéeyam foofu. Diomaye da ko fa teg pour mu préparer ko moom tamit terrain au cas où, au cas où.
Mooy bés bu éclatement amee wala dara amee, au moins moom dina am benn Mimi Touré bu koy wutal ay nitam ak ay et cetera et cetera autour de lui. Léegi problème bi foofu la nekk. Problème bi mooy ku nekk ngi wure diggante Sonko ak Diomaye, ku nekk ngi wure. Sonko mi ngi wure moom pour moom nu muy moom ak Pastef. Moom Pastef la gëm, gëmul leneen. Pastef la jàpp, Pastef la jox adunaam ak alaxiram. Pastef la gëm ni Pastef moo ko mun a may lépp lu mu am, Pastef moo koy may. Moo tax c'est bien des fois mu dajalewaat les troupes, wane force am, wane pouvoir am, ne leen man maa ngi fi ba léegi. Léegi nag loolu par rapport ak ñan la koy def? Defu ko waa APR. Wax naa leen ni Pastef mooy doon noonu Pastef. Pastef moo nar a xeex Pastef. Pastef lu ko fiy jëlee waa Pastef lay doon, maanaam autour de Pastef. Pastef mooy am division, am rébellion, ñooñu ñëw jàmmaarloog ñeneen ñi. Loolu moo fiy jëlee ñi fi ne. Mais du opposition bi. Chaque jour moo wax leen ni opposition bi moom opposition biir buy daw la. Ñooñu ñii sànguñu weñ, dàquñu taat, ñii terewuñ kenn nelaw. Boo côté boobu mu ñii fàtte leen leen, ñii fàtte leen leen, oubliez-les, mettez-les aux oubliettes, xam ne ñii mënuñu fi jëlee kenn. C'est fini pour eux, c'est à vie. Léegi nag taxawaayu seytaane la ñuy taxawee, mooy du ma dem, du ma dikk, dama yàq. Du APR du fi ñëwaat, PDS du fi ñëwaat, PS du fi ñëwaat. Bu ñu recyclé woon ba malaaka yi sang leen ba ñu set, bu ñu ñëwaatee du ñu am fi dara. Sénégal bu la suuree ba suul la, dootoo sulleeku. Bu la suuree ba suul la, dootoo sulleeku. Da nga fay toog torox rek, mais dootoo sulleeku. Kon añ xawma ñeneen, mais ñii opposition bi moom kenn du fi am 15, doo ko fi am. Léegi nag comme nu ma leen ko waxee, ne leen li fiy jógee, li fiy jëlee waa Pastef mooy doon el di bu fi ñëw pour jàmmaarloog lu fi nekk, xeex ak moom. Léegi nag waa Pastef ñoom accepté wuñ Mimi Touré, parce que xam nañ ni Mimi Touré liggéeyam, lu tax Diomaye taf ko ci wetam, pour moom mu dem indil ko les résidus des autres partis, ñi deele, ñi dee, ñi fa ñi xasa xaw a des, mooy les rescapés, ñu récupérer leen. Loolu mooy liggéeyu Mimi Touré. Loolu moo tax Diomaye taf ko ci wetam, gëm ko, fonk ko. Moo tax keroog bu bi nga xam ni Sonko mi ngi wax, man je sais que Diomaye du fi jëlee Mimi Touré, parce que da koy arrangé, da koy arrangé, lu baax ci moom la. Bu Sonko doon reyanteeg Mimi Touré fii ba abadan daay, man Diomaye du ko bàyyi. Diomaye tey la koy gën a jàpp, parce que Diomaye dans sa tête ak programme bi mu am du Sonko 2029. Ah, nee naa leen Diomaye ma gën a jege Sonko de, mais Diomaye programme am du Sonko 2029 de, déedéet, du programme mu Diomaye. Il faut que ça soit clair. Léegi nag Mimi Touré moomu noonu, Pastef accepté wuñ ko, nanguwuñ ko. Tey jii Diomaye moom moo ko jël, Diomaye moom moo ko jël, moom moo ko fal fu nekk nii coordinatrice li nga xam ne mooy Diomaye président. Mais ñoom Sonko ak Pastef nee nañ ànduñu ci tey, ànduñu, nee nañ dirigé wu leen. Loolu xam nga leer na. Waa Pastef nee nañ ñoom Mimi Touré mi dirigé wu leen, du seen kilifa, yilifu leen ci coalition bi. Kooku leer na naññ, ñoom moom loolu lañ wax. Sànq bu ñu waxee dañ ne Mimi Touré accepté wuñ ko, dirigé wu leen te du leen dirigé. Donc que ça soit clair, bi nga xam ni Diomaye moom aussi, qu'on le veuille ou non, parce que Sonko mënul ñëw taxaw wax ci Mimi Touré, wax ci ki nga xam ne Abdourahmane Diouf, yow nga ñëw di ko désavouer publiquement, di wane da nga Sonko, Diomaye dafa désavouer Sonko publiquement. Mooy ab kilifa gu ñëw taxaw wax ak nit yi ne leen kii nii moom dañ, c'est vrai, parce que Mimi Touré moom dañ ko épinglé. Loolu lu fi nekk la, loo xam ne du Sonko moo ko créé, IGE la, ñëpp xam nañ ko, loolu lañ ko dàqee CSE, et cetera et cetera. Après bëggoon ko recycler ci Assemblée nationale ba, après mu dem yoonam. Donc loolu du Sonko moo ko créé. Mimi Touré a été épinglé par un corps de contrôle. Mi ngi fii taaju, document yaa ngi fii, dañ leen koy liiral sa ay heure boo leen neexee, ñëpp nga ko yor. Donc lan moo tax Diomaye bu ko préserver foofu noonu ba malgré lu su discours bi Sonko def, moom Diomaye bu ko garder? Mais c'est parce que Mimi Touré est très importante pour Diomaye, est très importante pour Diomaye. Mun na ko dem récupérer ñi nga xam ne dañ leen fee fal ba pare te ba léegi tooguñu. Mais est-ce que, mais Mimi Touré bu mu bàyyanteeg Sonko yàgg na. Mimi Touré bu mu indee ay éléments am, Sonko tere ko ko, tere ko ko. Bokk na ci Mimi Touré ku mu fi faloon, lu mu tudd la, gaa bi ma leen doon wax tam ne woon Italie di jaay drogue, tam nekk bras droit am. Mimi Touré def ko PCA, PCA fonds de garantie automobile. Mais ba léegi toogu fi parce que Sonko moo ñëw ne ko hey, kii du fi toog. Te pourtant kooku Mimi Touré moo ko placé.
Mu nekkoon Italie di jaay drogue, ñu jàpp ko fa, dugal ko kaso Napoli. Mu ñëw nekk bras droit Mimi Touré, di recevoir al Mimi Touré ay client am ak yooyu. Ñu yóbbu ko fonds de garantie automobile, fonds de garantie automobile. Sonko ne kii du fi toog. Te pourtant signé nañ décret bi. Yéen da ngeen di wax naan kii Ndiaye, lu mu tuddati, waa ji sant Ndiaye ngeen di wax chaque jour. Mais Sidi, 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 mais Sidi ba léegi toogul. Mais affaire boobu daf Sidi Baara ba léegi toogul. Sidi Baara ba léegi toogul. Yéen da ngeen di wax Samba Ndiaye, Samba Ndiaye, Samba. Est-ce que xam ngeen ni Sidi Baara ba léegi toogul? Sidi Baara ba léegi nekkul PCA. Sonko moo ñëw ne Diomaye kii du fi toog. Comme nu mu amee Samba Ndiaye, Sidi Baara ba léegi toogul, liggéey xëyul gontul, mi ngi toog. Sidi Baara bi newoon Napoli di jaay drogue ba jàpp ko, dugal ko ci kaso bi, déporté ko, indi ko. Sidi Baara topp Mimi Touré. Mais affaire boobu dafa metti Mimi Touré. Mimi Touré, Mimi Touré ak Sonko, mais depuis kañ ngeen gis seen relation? Jeex na bu yàgg. Muy Samba Ndiaye, muy Mimi Touré, muy Sidi Baara, Samba Ndiaye, Sidi Baara, ñi ñëpp ay élément wu Mimi Touré lañ. Mimi Touré moo doon am nañu rëcc ñoo xam ne Mimi Touré dugal na leen ba pare ba ñu fal leen, ñu rëcc toog. Après kaaw Samba Ndiaye moo daanu, après kaaw Mimi, Sidi Baara tam daanu. Sidi Baara man maa ko dénoncé fii. Sidi Baara bañ ko fale maa ko fi dénoncé. Sidi Baara Fall le naan ko tub sàngara ba léegi faluwul. Il m'en veut toujours parce que xam na ni man maa ñëw wili pan da ko yoola ko taxaw jàmmaarloo xeex bay bëgg a dee. Wax naa ci Sidi Bara Fall ba sonn, mais finalement toogul. Donc Mimi Touré bu mu tasaaroo ay Sonko du tey. Léegi lan moo tax Mimi Touré, Sonko, Diomaye bëgg fa forcer Mimi Touré mu war fa toog? Lan moo tax Diomaye ne force rek Mimi Touré, malgré tout luñ ko jàpp ak lu mu takk ripp ak lu ko corps de contrôle yi jàpp ak lépp, mu ne ala kulli aal moom da ko fay bàyyi ba pare di désavouer koo xam ne yow démb ak bërki démb yéen a newoon? Kan moo la ko, ban relation moo fi jar loolu? Ban relation? Man ki ma nekkoon démb ak bërki démb, benn Xaadim Sall boo xam ne sama cousin la, ñoo dund àdduna ak àllaaxira, ñun ñoo xarafandoo, ñoo jàngandoo, lépp ñoo ko defandoo sañu àdduna. Ci diggante bi ma am benn Didier Gomis, Didier Gomis jaral ma Xaadim Sall génn wax li muy wax yëpp, def discours am, même pas ñaari 48 heures ma désavoué ko publiquement pour wane ni booy malgré li ngay wax yëpp, dama ne kii man maa ko fi teg, man maa ko fiy teg. Léegi sax xolal, yow yaay wax waxu kii lu mu tudd Aïda Mbodj. Léegi man damay dëndi Aïda Mbodj, teg fa sama nit. Ah là, ça devient beaucoup plus grave encore une fois. Il faut le dire, moo il faut dire à Diomaye la vérité. Wax leen Diomaye dëgg, wax leen Diomaye dëgg, parce que Sonko mënul ñëw samedi wax waxi ki nga xam ne mooy Aïda Mbodj, ne am na ñi ngi préparé sax pour tëbal Aïda Mbodj pour indi beneen daam. Même pas 48 heures, Diomaye won ko ni hey, publiquement peuple bi, xoola li muy wax ni loolu laay def dangat Aïda Mbodj am Mimi Touré, yow mii la Sonko di wax toogal, Aïda Mbodj jógal dama sa yoon. Mais loolu mooy désavouer la personne publiquement quoi. Mooy wane ni man daal maa ngi fii, dama dëgër bopp, je m'en fous, wax leen li ngeen di wax, cëppi cëppi leen, boo leen paree man ma def li ma war a def. Coalition boobu falul kenn fi. Coalition boobu démb la créé wu. Premier, maa ngi fàttaliku seen première réunion bi ñuy dajale seen siège yooyu ci kër googu noonu, da ko désavoué. Mais Diomaye dafa désavoué Sonko. Lan àdduna moo ko fi jar? Lan Diomaye du lii la ñu waxoon, daf nañu woon, daf ne Sonko, ñu ne waa, mu ne daraay àdduna du ma féewaleeg moom, du ma booleeg moom, rawatina nag politique. Nga ne mooy sa kilifa, sa kilifa ñëw wax li muy wax ba pare le samedi, même pas 48 heures nga désavoué ko publiquement, wane ni li ngay wax yëpp, xoolal, man je m'en fous. Léegi yow yaay may wax waxu Aïda Mbodj, léegi Aïda Mbodj kaay wàccal. Yow Mimi Touré ngay lañ yow Sonko, yow Mimi Touré ngay wax, léegi Mimi Touré jiiteel. Moo tax Sonko ak fullaam ak fayda, li ma leen yàgg wax, nee na lànk na, nee na Mimi Touré du ko jiite. Voilà, il vient de sortir même benn communiqué. Waa Pastef nee nañ Mimi Touré jiitewu leen, Mimi Touré jiitewuñu ñun ñoo te am nañ ci dëgg nag, parce que bul nangu koo xam ni gars yi dañ ko épingle plus de 2 milliards, 1 milliard et quelques cash, mu récupère ko ba pare di la jiite lànk. Sonko moom am na fullaam ak faydaam bu day ni xoolal sa waay, kenn du ma forcer. Benn coalition de dernière heure ñëw à la dernière minute bu ko jaxase réew mi, Ba pare kay taxaw naan ay coalition bi moo fal Diomaye. C'est pas vrai, coalition bi faru kenn. Balaa 2021 lañ fal Diomaye, parce que 2021 lañ doon xeex di xeex, mu am ñu dee, ñuy conscientiser di ko. 2022, ana coalition bi? Existé wul. 2023 et tout ce travail là de conscientisation, fan ngeen nekkoon? Bàyyi ba 2024, lu sotti am borom, ngeen ñëw taxaw ne coalition. Coalition ba daa mën a fal biir bi daw, daa mën a fal kenn? Kenn falu ko. Sonko moo génn ànd ak Diomaye wër dëkk bi. Ci kaso ba la génnee le lendemain, sangu, sol grand mbubbam, ñëw woo ko conférence, ñu def seen conférence, toj affaire yi, menacé kii lu mu tudd Amadou Ba, ne ko aca nañ dem, jiital ko. Diomaye wax du dëgër sax mënu ko woon, bale la doon yor nii rek, yore bale bi, yëkkati ko, ñu jox ko benn bale, mu yëkkati bale bi: "Waaw, yéen waa dëkk bi, na ngeen def?" Gaana waa kii moom ma il est nonchalant. "Waaw, boo leen ma fale, ma bale kii bi." Mais Sonko moom moo yoroon verbe bi. Bu ñëwee taxaw, bu waxee ñëpp yuuxu. Waa kii nii mooy man, maay moom, taxaw leen. Mais ñaari bokkuñu woon sax, bokkuñu woon. Mais kan moo mën a ñëw fi ne coalition moo fal loolu? Ba kan moo newoon ci coalition bi ko doon wax kuñ jàpp bàyyi xel wala ko ku fi wax lu leen marqué? Mais c'était Sonko qui était derrière, c'était Sonko qui était derrière. Il faut que ça soit clair. Léegi nag affaire boobu bu mu amee, ñu ci bëri commencé jaxle: non, est-ce que li Diomaye ko def? Diomaye ko def, Diomaye moo ko def, moom moo signé loolu. Signature Diomaye la, signature Diomaye la, Diomaye moo ko signé loolu. Signature, ku xam signature Diomaye, Diomaye moo ko signé. Du lu faux, du lu dara. Dañoo yàkkamti def seeni faute. Fee ñu bind Aïda Mbodj avec benn i, i bi avec benn tomb. Fële ñu bind Aïda Mbodj avec ay deux ay i tréma. Fële ñu yàkkamti përti përti signé, ñëw toogee ne. Loolu lépp ñu wër Diomaye la, ñu wër Diomaye, qu'on le veuille ou non, ñuy wër Diomaye la. Léegi nag loolu moom, loolu pouvoir moo koy def. Pouvoir mu ngi, da ngay dugg toog, gars yi wër la, affaire yi nooy neex, affaire yi ñeex ñebe, ñaan la non, wutal deuxième, wutal deuxième mandat, wutal. Président yi fi jaar yëpp, looloo leen dofloo. Ablaye Wade looloo ko fi jëlee, deuxième mandat. Maa waxoon waxeet, bu leen fàtte, deuxième, troisième mandat, deuxième, deuxième rek, dolleeku, dolleeku. Maa waxoon waxeet, ñu ne ko paa la, mu ne non, maa waxoon waxeet, ñu ne ko doo fi wax waxeet, buddi nokk ca xaj. Macky Sall ñëw naa duma ne wii, duma ne non, nu ma ne parce que dafa nooy nepp neex, ngay mel ni Yàlla bu ndaw. Booy génn, gars yi siffle prrr, dégagé ñëpp, nga xàll buubu, booy lekk yu neex, naan yoo xam ne nalaw lal yoo xam ne gars yi di la garder garder. Ba Diomaye ba mu mujjee dem seen kër sax te fanaanul seen kër, seen kër sax fanaanu fa. Fu mu fanaan ba day noonu. Ba mu ñëwee, gars yi bu ñu duggee ci biir néeg bi, dañ ne papa ji fii danger la quoi, Diomaye mënu fi fanaan. Ci Njagañaaw fa Diomaye fanaanul ci, parce que Njagañaaw amul hôtel, kii moo fa am, lu ngeen koy wooyee sax, pas hôtel, beneen bi, foofu la Diomaye fanaan. Diomaye fanaanul seen kër. Benn kii moo fa nekk, benn auberge. Ci biir auberge bi la Diomaye fanaan. Diomaye lu mu lekk foofu, naan fa, nekk naan fay ñeleng, lekk fay ñeleng ba day nu mu day. Gars yi dugg génn naan ko non, fii mënoo fanaan, fii danger la quoi, fii danger la, mënoo fee fanaan. N'importe quoi. Ñu ne Diomaye mënatul fanaan seen kër. Diomaye bu mu gëjee fanaan seen kër, kenn xamul kañ la. Bu ñëwee du fa fanaan, ci auberge lañ ko yóbbu. Wallaay billaay, c'est une folie. Léegi nag loolu bu la wëree nag, sa waay boo defa ndànk, da ngay këdd sa baay, ah, da ngay gëdd sa yaay, day ñëw nga ne ko may président, da ngay gëdd sa baay, këdd sa yaay. Pouvoir dafa dof. Pouvoir c'est dalay feebarloo. Pouvoir bu sa diine sox saxul sori, da ngay feebar. Ñu fi jaar ñëpp, maa waxoon waxee nag, du ma ne waaw, du ma ne déet. Diomaye ci auberge lay fanaan léegi. La dernière fois bu mu demee Grand Théâtre, gars yi, garde yi ñëw foofu noonu, staffam bi ñëw di xool ci kaw quoi, donc plafond bi est-ce que wër na, wóor na quoi, fii la Diomaye di toog, est-ce que du daanu, nangam nangam. Woo gars yi, organisation yi, ñu woo leen ne leen kaay leen xool est-ce que plafond bi. Benn waaye nee na dama ko tontu ne ko mais plafond bi fii la Ablaye Wade toog, plafond bi fii la Macky Sall toog 12 ans yi, plafond bi bu waree daanu dina daanu, bu war na daanu du daanu. Plafond bii ñaa, est-ce que lampe yi du daanu ñëw wadd ci kawam ak yu ay waxi dof. Ne waa ji ne leen ah mais kon génne leen ko ci mbedd mi. Boo ko génnee ci mbedd mi, comme Yàlla bi bu doon Yàlla moo jéem a daane plafond bi, boo leen ko yóbbee ci mbedd bi sax, xam nga Yàlla du daane asamaan si, mais dina am leneen lu muy indi lu jógee fee daanu ci kaw mu dee. Bu waree dee fa lay dee. Que mu nekk plafond bi Grand Théâtre war koo rey, wala ci mbedd mi, wala mu génn ci mbedd mi mu picc yi day ko. Bu waree dee fa lay, fu mu mun a, boo leen ko mun a làq fa lay day dee bés bu waree dee. C'est des folies, c'est des folies.
Dañ lay dof loo laa la wax, dañ ay folie di la gëmloo ay affaires yoo xam ne boo fa ne boo deful ndànk laa la wax, say mbokk yëpp ngay këdd, say mbokk yëpp ngay. Mais Diomaye dàq na xaritam yëpp. Ku dem ba dàq Pape Mado Ndour ko doo bàyyi kenn. Man Diomaye ba mu dàqee Pape Mado Ndour carrément ci laa ne c'est fini. Est-ce que xam ngeen Pape Mado Ndour ak Diomaye fu ñu jaar? Ñoo defandoo seen live, ñoo créé ndoo Pastef. Ba ñuy dàq jàppee Diomaye ca kaso ba, jëlul ay njabootam jox ko Sonko de. Dafa jël njabootam yëpp, takk leen bañ dëgër, mu daggal leen billet ne leen dem leen ci seen baay Pape Mado Ndour ca Maroc. Jabaram moom, jabaram Mari Xoon ak i doomam yëpp kër ñoom Pape Mado Ndour lañ nekkoon ci Maroc. Mais sa waay kooku nga mujjee dàq ca xaj bule ca xaj bu may wax ngay waxaat, may wax ngay wax, kenn du leen ko nettali. May wax ngay wax la ko wax, may wax ngay wax, may wax nga ci teg, ma ci teg baat. Mais koo xam ne yéen xamante ngeen démb bërki dem, boo waxee da ci teg baat, daana waa maa ci teg baat. Yow man maa ci teg may joo, yow lu la dal maa ci teg baat. Kon yow léegi président nga ba boo waxee duma maa ci teg baat. Mu bind lettre bi di ko dàq. Lettre boobu yàgg na foofu noonu ci tableau bi, ci tablam. Ñoom Sonko ku ne naan sa waay waay bàyyil mu sedd, non bàyyil mu sedd, bàyyil mu sedd. Moo tax bañ ko mujjee génn, boo leen xoolee c'est antidaté parce que presque ba mu ko dàq yàgg na. Am na ci diggante bi 2 semaines ci ay maa wax, maa wax waroo wax, maa wax waroo wax. Yow yaay kan bu kenn warta wax? Yow yaay kan ba kenn warta wax? Yow kañ nga doon Yàlla ba boo waxee ñëpp dañu war a est-ce que qu'est-ce que tu prépares derrière? Qu'est-ce que tu prépares derrière? Jël say xarit yëg la ci gën a dàq. Cheikh Omar Diagne bal doon dàq, Pape Mada dàq, ku ne nga dàq. Moom Cheikh Omar Diagne sax, Cheikh Omar Diagne beneen pression la. Cheikh Omar Diagne problème bi biir palais la. Cheikh Omar Diagne ñeneen ñoo ko fi jëlee. Diomaye dafa ànd ci ñooñu, bokkul de, parce que Cheikh Omar Diagne Diomaye koy woo ba léegi. Cheikh Omar Diagne bu ñu arrêté salaire am yàggul. Sama doomu ndey la, sama gaañ la, man dëgg rek laay wax. Cheikh Omar Diagne ba suñ jonn Yàlla tey Diomaye ngi jël téléphone am di ko woo, mais Diomaye woowul Pape Mada de. Ke mu dénkoon njabootam, Diomaye wootul Pape Mada de. Pape Mada du la waatal ni Diomaye naa ngi koy allo jak ko zappe àdduna ak alaxira, mel ni ko xamul, bàyyi ko àdduna ak alaxira la ko bàyyi. Mais mi ngi woo ki nga xam ni moom mooy Cheikh Omar Diagne. Diomaye ngi koy woo nii, mu ngi koy woo. Ñaareelu Diomaye doomu ndeyu Cheikh Omar Diagne la. Absa du gëj a woo Cheikh Omar Diagne. Absa every fucking day, saa yu jaaxle, saa yu amee ay affaires yu sew, day woo Cheikh Omar Diagne di laaj ay conseil, affaire de wujje. Mais ñun dañuy nekk ci biir xam dëgg bal bi. Fii la ñuy interview Diomaye, mu naan ay ban palais bi dama ko changé pour indi samay ñaari jabar. C'est pas vrai. Man nag damay mun naa ànd ak nit mu nekk sama gaañ, sama doomu ndey, ma koy nëbbal yenn yi, mais c'est pas vrai. Absa musul dëkk palais, Absa dëkkul palais. Chaque jour que Dieu fait, tous les 4 jours Diomaye jógee kër Absa Faye. Absa Faye bi nga xam ni mi ngi dëkk ginnaaw Assemblée nationale. Boo leen demee foofu di ngeen fa gis garde police, garde yi taxaw, ñu def fa seen i néeg yooyu noonu, gendarme yi fees fa dell. Foofu la Absa Faye nekk. Absa Faye musul dëkk palais, foofu la Absa Faye nekk. Te pourtant mi ngi doon wax naan temps bu ma toog yëpp dama doon defar palais deux chambres. C'est pas vrai. Absa Faye ak kële ne dañuy mbëkkante fenn rek, mais bokkuñu jaar-jaar, bokkuñu kii, dañuy wujjee. Et pourtant loolu la ñu gëm la woon, mais loolu yëpp ñun xam nañ ñu mu demee, mais dañoo toog dëgg bal bi. Mais ñun bugguñu bu chaque jour loolu laaw nee naa joo joo bul wor, joo bul wor, joo bul wor. Wax naa la ko ñetti yoon: joo bul wor, joo bul wor. Nit mun leen ànd ñëw mu daj lu ne ci àddunaam. Te pourtant nee naa la am na possibilité, loolu wax naa ko fi yàgg na de. Ma ne Sonko amoon na possibilité ñu arrière élection yi, mu ñëw bokk. Ki nga xam ni moom mooy Karim Wade ñëw bokk, te dina leen duma toog toog. Kon Sonko amoon na possibilité boobu, bu leen fàtte de. Sonko amoon na possibilité boobu, mu bàyyi loolu lépp nag ñëw ne non grave, amul problème, joo mooy man maay moom, na joo ñëw bokk. Bu leen fàtte loolu, bu leen fàtte loolu. Su moo tax nit bu ñuy ànd ñu leen di nëbbal comme ni ma koy def rek, xam lu bëri di ko nëbbal joo, parce que damay jàpp ni àdduna yaa def na man moom xamante nañ, yàgg nañ toog di waxtaan.
Seede na, def live am, tracé live am. Sénégal 18 millions la, tudd ci kenn, benn artiste, benn kenn kuy live wala kuy wax tudd ko ci. Bu muy wax anecdote, daf ne: "Je vais vous raconter une anecdote", sama tur la wax. Donc loolu rek dafa rëy. Ki nekk président tey fii wane ni "Je vais vous raconter une anecdote", te laajuñu ko ci, wax a wax a wax ba tudd Mollah Morgun, ne ñu di reetaan foofu di kaf. Noonu la mel ak man, bu ñuy wax day kaf, day ree, day ree, parce que man dama lay cuq di la coqataan ci poxotaan, ngay kontaan di reetaan. 12 millions tudd ci kenn, gars yi am nañu taxoon seen xol yi di shine. Lan moo tax président bi? Parce que dafa am ak man jaar-jaar, te jaar-jaar boobu la raconté, dafa am ak man jaar-jaar. Donc tey bu ma gisee dëgg, damay taxaw wax ko ay bro, man moom yow laa gën a jege, mais dama ne attention, seytaane mi ngi dugg, seytaane mi ngi dugg seen biir. Te comme yéen xamante ngeen seen i jikko, il faut ngeen nga moytu. Mimi Touré jarul dara. Mimi Touré amul benn poids électoral. Mimi Touré amul benn. Mimi Touré Kaolack la dem, ñu dóor ko, duma ko ba toog ci kawam, puudar ko, mu daw ne dëkkutul Kaolack, mu daw dem, lu mu tuddati, Grand Yoff, naan Grand Yoff, naan waa Grand Yoff la. Gars yi jàpp ko, pëtam ko, dóor ko ba mu nooy nepp, mu dawat dem di wëri koñu jàmbur. Moom day nangu koñu jàmbur yi, du dugg biir Tamba, xool: "Ah, sama maam fii la dëkkoon de, man Tamba gii nii am naa fi mbokk." Mimi Touré bëgg a ñëw, gars yi ne ko jógal Tamba, xajoo Tamba, noo ko ca xaj. Amul benn base politique. Kaolack dañ koo duma ba toog ci kawam, puudar ko, mu daw dem Grand Yoff, ñu duma ko ba toog ci kawam, muy dugg kër jàmbur yi di xool fan la dëkk ak sama maam fii la jaaroon ak sama barke. Amul ba nii suñu wax suñu jonn Yàlla tey. Mimi Touré amul base politique, fu mu jaar tasaare ko, fu mu jaar tas ko. Bu dee nag àdduna mun naa dox ba Mimi Touré gënal Jomaay Sonko, ah, bu boobaa nag musiba naaru laay. Bu ko dara jaral ma, dama ko koy wax en tant que frère laay génnaat di ko wax: Jo, encore une fois, attention, Jo, attention, fi ngay dox baaxul. Ñiy wër sa nopp yi di wax, di la gëmloo ay ñoom ñooy ay as mooy Abdourahmane, as mooy Jomaay ak sa turandoo ñëw naan la dama lay wutal ay mouvement ak ay kenn naan la sa waay. Attention, attention, attention. Bu boobaa peuple bi ñooy jógal seen bopp de. Te lu leer laa lay wax nag, du doon Sonko, du doon Jomaay. Nee naa leen Sonko li mu wax mooy dëgg. Di ma tabax sama kër ba defar ko, ñëw dëkkal la fi ba pare di gedd di la fa bàyyi. Sonko warul gedd, te du gedd, yëfam la, moo ko moom. Man du ma tabax sama kër ba pare jël sama cousin Xaalim Sall ñëw ci kër ga di jéem a jaay njaaba njalle ko tuum ji ba ma mer bàyyi ko si sama kër. Du ma ko def, du ma ko defee. Sama kër la, maa la fi dëkkal, du ma la ko bàyyil laa la wax, du ma la ko bàyyil ci nii mbaa ci nee na nga xaru, mais sama kër moom du ma ko génne di la ko bàyyil parce que say manigance ak say wut loola neex, du ma ko def. Fu laay Sonko moom mooy toog foofu parce que foofu këram la, moo ko tabax. Bu mu ko fa bàyyi de, bu gënu ko ndey gënu ko bàyyi, bu mu ko fa bàyyi de. Bu Sonko bu ko Jomaay pousse fenn ba mu naan ay de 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 rek waroo ko def. Waxuma de en démission de sax bu ko def na ma ne toog leen foofu ngeen rayante ne ko fii maa ko tabax, du ma la ko bàyyee. Nañu dóorante ba naaw, nañu dajante, daañante ay bëj, ay bëñ, nañ foqante ay bëñ sax, nañ yeewu kii sa kii néew yi bët bi, kii néew yi, on s'en fout. Waaye fii du ma la ko bàyyee yow, du ma la fi dëkkal tabax bay dee ba pare di la fi bàyyi ci say grimace ak say dof dofloog say wut loolu ne nga ñëw chaque jour nga wut saytaane ñëw teg ci wet gi, dugal ko ci biir kër gi. Du ma la ko bàyyee. Na am fulla, xam ni lii moo ko moom, bu mu ko ko bàyyee de. Nañu fëggante bulon, mais bu ko Jomaay bàyyee, bu ko Sonko bàyyee, nay leer. Fu laa jaay Dakar mbaa ma ñëpp jeexal ko. Sonko la muy def ma ngi koy def, mais Jomaay taxawaayam bi rafetut. Ab kilifa taxaw wax nga désavoué ko ak nu mu bëree noonu. Sonko nga xam nu mu bëree noonu, ñu mu fi jëlee xeexam bu mu fi xeex, ñooñu ñëpp dañoo mujjee doon ay noonam. Ay noonam ñëpp a ngi sot ci bëñ di ree. Ñoom Sonko rek lañ bëgg mu torox, Sonko rek la ñuy xaar mu yàqule, Sonko rek la ñuy xaar mu dem yoonam pour ñu ñëw taf ci Jomaay. Te ay mbalit lañ, amul ñu njëriñ ñu Jomaay. Gis bu Jomaay doxee ba nii nii Sonko ba bàyyi ko ba ñëw taxaw nag, mbalit moomu ñëw wër ko, mu foog ne du fa am dara. Billee wala du fa am tus. Ñooñu gars yi dañ leen gedd, safutuñ dara. Il faut que ça soit clair. Loolu nag sa doomu nday moo la, sa bët takk na suuf, sa doomu nday moo la koy wax. Jomaay, Jomaay nekkal nit, Jomaay nekkal nit, Jomaay nekkal nit, Jo nekkal nit. Billaahi, ñi lay wër nii, ces lâches là, ces arrivistes là, ces opportunistes là, ay Mimi Touré, ay Abdourahmane yooyu ñiy wër la. Billaay, bu la jaralee ak lu ñu lay gëmloo, dinañ la indil ay borom biir buy daw bi fële, dañ la indil kii ak dañ la indil kaa.
Bés boo ci duggee, di nga wéet ak sa bopp, di nga xam ne ñii ay opportuniste yu tàng lañ. Ñi ñu àndaloon yëpp dañ leen a wor, kon ñii duñ la fi bàyyi. Loolu moom, il faut que ça soit clair. Et puis Diomaye ci boppam dafa dul président wu, attention, Diomaye du président wu coalition Diomaye, du fa président de. Xaw ma daw, xaw ma ko jàpp, xaw ma kañ la man Diomaye xamee mu ko tux, xaw ma dañ ko jox benn joint, xaw ma dañ ko sëf saxaar. Diomaye léegi moom mooy choisir coalition Diomaye ku fay ne. C'est pas vrai. Ki fa nekkoon, Diomaye choisiru ko. Parti boobu du ay affaire signature Diomaye. Il faut que ça soit clair. Du Diomaye mooy choisir de, déedéet. La coalition des leaders, ñoom ñooy dajaloo ne kii moo ko doon. Ñooñu ñooy dajaloo waat ne Aïda Mbodj jóge na fa. Du Diomaye mooy toog fële bureau ba neex rek, gars yi wër ko palais ba muy signé. Mais n'importe quoi. Diomaye moo fal Aïda Mbodj? Wax leen ma ba xam Diomaye mooy fal Aïda Mbodj ba yaakaar ne bigam boobu danaan la moo laa tey nga dee rek, signé rek nga dee. C'est pas vrai. C'est pas à Diomaye de choisir ci coalition Diomaye. C'est pas vrai. Dem leen ngeen wax ko ne ko sa waay, xaw ma da ngaa dof, xaw ma lu la dal, da nga commencé perdre la mémoire. C'est pas sa bic bii day signé nga foog ni sa bic bi bigum Yàlla la, du bigu Yàlla de. Ay lu ma fi tracé kenn du ko de, c'est pas vrai. Diomaye falul Aïda Mbodj foofu. Leader yi foofu, coalition des leaders ñu fa nekk dajaloo ñoo boole fal Aïda Mbodj. Ñooñu ñooy boolewaat jëlee fa Aïda Mbodj. Du Diomaye mooy toog fa bind benn kiyam ne waaye man maa yow laal sama maafe bu tooy xeb neex, xoolal Aïda Mbodj jógel foofu, Mimi Touré ñëwul toog. Il faut le désavouer. Ñu bokk ci coalition ba nañ ko désavouer, nañ ne ko hey, conférence des leaders ñooy fal, ñooy folli, du yow, t'es pas le président. Nañ ko ko wax ba mu leer nañ ne ko tu as perdu la tête laa la wax, laka ca xaj. Ñu fa nekk nañ ko ko wax ne ko waaye jo du fi amoo la fi choisir. La conférence des leaders ñoo fi teg Aïda Mbodj, ñoo ko fi jëlee. Laka ca xaj laa la wax, nga dem conseiller say doom wala nga jëm nga big nga xool keneen ko ngay tracé. Président les leaders ñooñu nekk ci coalition bi, ñoom ñooy fal. Du jooma yeewu benn signé lu ko neex naa waaye jëlee naa fi kii teg na pour jéem a désavouer Sonko. Il faut que ça soit clair. Coalition des leaders boobu noonu ñoo fal Aïda Mbodj, ñoo ko fay folli. Amu fa, du président ba, du fa Yàlla ba, du fa yeneen, moomu fa tous. Kon du kooku moom mooy dindi ku ko neex, di folli ku ko neex, di fal ku ko neex. Lank leen ña fa ne nañ bañ, nañ ko ne doo moomoo fi, jiite woo fi, te du yaa fi falaate, du yaay folli. Nay leer. Mais Dio dafa commencé perdre la tête. Je le savais, je le savais depuis le début. Moo ko gisee muy yolla si yolla si di ay ñoom Mor Sarr, njool xodd Mor Sarr ñëw toog, mu indi muy Touré, mu ne ma ne sama waa ji changé na, sama waa ji changé na. Muy jël ay ñuqutong, ay mbalit moomu noonu wërale ko, jël turandoo ba ñëw ñu conseil spécial. Golo gu jóg mu ne la conseil spécial quoi, conseil spécial. Une Mor Sarr kaay conseil spécial sama doomu ndey ga. Ma wax dara muy conférence su Abdourahmane bi, Mor Sarr ñëw taxaw na non de la man Diomaye moo ma yónni. Yaa mun a kàcc, fu la Diomaye yónni? Mor Sarr yaa kan? Mor Sarr foo toj? Mor Sarr njaga ñaaw foo toj? Diomaye la yónni? Yow la Diomaye yónni, yow Mor Sarr? Te non, nguur baaxul. Yàlla ñu Yàlla musal ci nguur. Nguur day dof loo waate. Donc communication, communiqué Pastef bi leer na nañ. Du Diomaye mooy falaate foofu coalition des leaders, du coalition Diomaye, du fa président, du fa falaate, du fa folliwaate. Bigam bi xaju fa, nekk fa, dugg fa. Nañ ko ne hey saa waay désavoué wu leen ko, comme moom day mun a désavoué. Sonko daa wax mu désavoué ko publiquement, won ni saa waay xolal yow li nga daa yow yaa ne Mimi Touré maa ko fi teg, yow yaa ne nangam nangam, mel ni ko dof. Woo leen ko ngeen yedd ko nag, woo leen ko ngeen yedd ko. Mari Xon Fay, wool sa kii nga yedd ko, wool sa kii nga yedd ko. Absa, wool sa kii nga yedd ko. Di woo papa Diomaye ak yaayu Diomaye, woo leen seen kii nga yedd ko. Di woo Abdoul Aziz, woowal sa frère bi nga yedd ko, woowal sa boy bi nga yedd ko. Di woo petit frère am bi kii lu mu tudd Mansour, boy Mansour Faye, boy Mansour, woowal sa grand nga yedd ko. Mon ami Abdoul Aziz Faye, le grand frère de Sonko, nga xam ne de Diomaye, nga xam ne yaa namp jox ko mu namp, woo ko nga yedd ko, woo ko nga yedd ko. Woo leen seen boy bi, xaw ma dafa commencé dof, xaw ma lu ko daal, woo leen ko ngeen yedd ko laa la wax.
Waxuma dara, mu naan day dugg foo xam ne yow doo fa président, doo fa dara, nga naan da ngay désavouer sa grand frère, yow nga xam ne moom moo la def li nga doon, nga ñëw taxaw naan da ngay jéem a dugg ci benn coalition, yor sa big naan ay man désavoué naa, dindi naa kii Aïda Mbodj, maa fi teg benn Mimi Touré, gas saram marak. Maay booy yow, lu la dal yow? Ça montre que amatoo benn conseil, benn conseil amatoo ko. Yaa ngi dugg ci mboy bi nag, maa lay waxal encore une fois, yaa ngi dugg ci mboy bi. Maay boy, yaa ngi dugg ci mboy bi. Joo, yaa ngi dugg ci mboy bi. Gaa yi waxuñu la dëgg, yaa ngi dugg ci mboy bi. Ñu la wër, bés bu ñu la jayee ba nga naan dangay dem dë xoox, waxuma la deuxième mandat de, waaye di nga mel ni kaña ci temps bi. Kaña, xam nga kaña, nga xam fu mu gën a jàpp leen, dàq leen, vum vum vum. Bés boo ko defee, boo ñëwee fii diaspora bi, gis nga Macky Sall lu mu dund ci diaspora, du ko raw di nga ko dund. Gis nga Macky Sall lu mu dund ci diaspora bi, bés boo ko defee bañ na yaa trahir diaspora bi, boo fi duggee di nga mel ni kaña ci ville, vum vum, dàq leen, jàpp leen, vum vum, di nga daw, di da nga naan est-ce que man lii man la? Ñaanalu ma la ko nag, ñaanalu ma la ko. Diaspora bi doo fa am jàmm, te fenn doo fa am jàmm. Billahi wallahi wa taala, boo duggee ci loolu, li la gars yi di bu max ni boobu ba léegi, boobu ba léegi maa ngi lay wax naan la boy doucement, joo doucement, joo lentement, joo ndànk, joo ndànk, joo ndànk. Il faut que ça soit clair, joo ndànk. Da ngay perte de. Barke alxuraan, boo ci duggee perte. Billahi, boo ci duggee perte. Attention, lu lay gëm loolu du dëgg. Ay gouvernement, ay non, boo xasee ba dugg fii, benn réalité la léegi, même booy dox et cetera. Loolu laa leen doon wax ci kii bi joo demee fële ne di jàpp seen waa koñ, di tàllal loxo quoi, naan nii di tàllale loxo. Man leen, mais lan moo xew fii? Ba jàmm la? Yaa ma noo bërki démb Diomaye sax bu mu toogee ci xeer bi palais di wird benn, dañ na ko jógal fii, wóorul, janax yi fii la ñuy jaar ak kañe. Ma ne ko kañ la kañe di gis nit bu toog mu song ko di ko màtt? Joo bu jógee njaga ñaaw ca kaña ya, joo bu jógee njaga ñaaw, njaga ñaaw ca janax ya, ca janaxu bajo ya yi mattaate, janaxu bajo yi mattaate. Joo mi nekk ci àll bi di bay, xam janaxu bajo yi ceeb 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 di mattaate. Joo ma xam kaña ya, moom mooy toog ca pale ba toog kur sab, ñu ne ko jógal fii parce que kaña yi ñu ngi dañ fiy romb wala janax yi dañ fiy romb. Bañ ma ko waxee, dama ne leen mais est-ce que ça va yéen, est-ce que ça va? Mais kon le gars il s'est perdu, il est loolu bu ma koy wax, kon le gars il est perdu depuis. Diomaye moom pare na ci. Man bañ ma waxee loolu, loolu nga tontoo loolu. Non, c'est que affaire bi boo ñëwee fii dafa am beneen stratégie, dootoo doonati ka nga doonoon, dañ lay futte ba nga set, defar la beneen nit, nangam na ma leen ah, ñu ne ma waaw. Waaye barki démb sax bu mu toogee ci xeer bi fële ne ci ginnaaw di wird, dañ ne ko jógal fi, wóorul, ndax janax yi mën nañ la màtt ak kaña. Man la janax ak kaña, Diomaye ñi mën naa taxaw fenn ne wax waxu janax ak kaña ak janaxu bajo. Xam nga janaxu bajo, Diomaye xam na janaxu bajo, xam na rat des champs, xam na, xam boo defu nànk sax lekk na kaña, naan na ca ñeex ma. Nit àll la, lekk na kaña. Diomaye boo xoolee ba xool ci laay fam, lekk na kaña, soos na kaña, naan ca ñeex ma. Kooku moo ñëw taxaw la koo xam ne boo xoolee ba ci biir bi, ci biir bi am na kaña ak ñeex ma, def na ci soble, lekk na kaña ak soble ba naan ca ñeex ma. Kooku mooy ñëw tey naan ñu naan warul wir di fii parce que kaña bi da ngay ñëw romb wala janax bi. Man ci laa xam ne nag sa waay départ na. Wallahi bañ ma ko waxee depuis boobu nee naa kii départ na. Ni ñi ko defee nag, ñi ngi koy gën a wër di kàcc rek, di kàcc rek, di ko gëmloo ay attention, bul doxee fii, yëkkatil kële loxo, bu ko xàmmee sax bu ko jegee. Non, wéew sa waay, mais c'est normal. Dama leen ko wax ñoom, dama ne leen bettu ma. Ñu ne ma leen waaw, Diomaye toute sa vie musul am garde corps. Ñu ne ma woy waaw, loolu dëgg la kay. Man leen mu yeewu gis junni nit wër ko, ku nekk def ko suñu dana la ilaha illallah sansana. Koo xam ni bu doon Sonko sax dañ naan miin na lii, yàgg na am garde corps, yàgg na am ñu ko topp, yàgg na am ñu ko wër. Waaye koo xam ne foo juuxu ñaari nit wëruñu la, musa dund musoo am garde corps, boo ñëwee yeewu gaa nga gis 50 nit yu taxaw, ku nekk kii ñi def arme, ñi taxaw, nga naan laa ilaaha, waaye kii man la, kii man la, kii man la, di ñoppate sa bopp naan kii man la. Waaye ñi ma wër ñi yàlla ku amul musul am garde corps, kooku da lay bett.
Ku yàgg am garde corps ñuy puus kay, kooku boo gisee ñooñu ñëpp taxaw armé wu, Macky Sall jaaxalu ko. Ba ñëwee ne ko dëkkal ci palais ba, dañ dëkkuma ci palais ba, këram la dëkk. Parce que kooku bu addunaam yëpp dafa am garde corps. Xam nga kooku ñaari garde corps jombaluñ ko. Mais koo xam ne nga newoon ca àll ba, mbëtt ya, kaña ya, janaxu bajo ya, nga ñëw xëy yow ñëw bar mboose ya, mbëtt ya, bar mboose ya, kaña ya, janaxu bajo ya, yëpp wër la, kii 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 di matt. Nga ñëw yow 50, musoo am garde corps, musoo juuxu fenn, ñetti nit ñëw wër la. Nga ñëw commencé ñu am ay garde corps, gars yi armé yi taxaw nga ñu waaye nu mu demee ni commencé ñu lay dugal am dara sa bopp doucement doucement. Jo, il faut ngay dellu Njagañaaw, il faut ngay dellu Njagañaaw du toog ci bopp koñ boobu nga doon toog noonu ci banc bu gudd bi, banc yu gudd yooyu nga xam ne doo toog yow kese, fukki nit a ciy toog, mooy banc bois yu gudd yi. Foog nga dellu Njagañaaw ca bopp koñ ba fa nga doon naane ataaya, nga teg fa banc bu gudd boobu noonu, banc vertical yi, nga toog ca banc ya, booy teg zëm bi di la xelil, kañay di romb ak janax yi, nga commencé comprendre ah naka de man Jomaay laa ba léegi. Damaa foog ni jaaxar ba naaw na léegi, parce que léegi moom australien la wala américain la wala et cetera et cetera. Man munuguma ko woowee workat, munuguma ko woowee workat. Workat yi ñoo ko wër. Il faut le sauver, sauver le soldat Diomaye. Sauver le soldat Diomaye du ay toog di ko saaga ay ndey, du toog di ko menacer. Xam naa Diomaye ku wow la, ku dëgër bopp la. Sama xeet gii la, dañuy mën a jaayante. Boo koy jaay jaayante, bakkan la lay tay leen na la ay jóg, bismillah, kaa ñu dem, lu waay mën na ko def. Man xam naa Diomaye bu baax, sama xeet gii la. Moom mooy booy jaayante ak man dama lay tay la bakkan bi ne ay ci bismillah, nañ dem fu mu yem neex, kaa ñu dugg ci poto poto bi, rël rël rël, may enchaîner. Boo dawul du ma daw, duuti dul farat lay doon. Rey ma mbaa ma rey la, rey ma mbaa ma rey la, yaa ngi nii, maa ngi nii, rey ma mbaa ma rey la. Diomaye noonu la mel. Kon bu nekkee def yooyu noonu, da ngeen di jàpp, da ngeen koy dimbale kën toog naan da ngeen koy saaga, lu da koy gën a def. Parce que yéen xam nit, da ngeen koy xam ba pare ngeen xeex ak moom ci ni ngeen koy xeex ak moom. Diomaye nit boo xam ne la, da nga koy conseiller, wax ko nangam nang kën ñëw naan kaa ñu jaayante no Diomaye yow warkat nga, danaan la ah warkat la, xaar kon ku bu ndox tuuroo an mbaqee des day ñëw jàmmaarloo yow. Il faut que ça soit clair. Bàyyi leen naan da ngeen koy menacer ka saaga, day tax lu Sonko def mu ñëw def këpp ci. Bu Sonko waxee gauche mu jaaree droite, bu won leen ni xoolal kaay leen ñu raak. Fii àdduna, fii àdduna la, dund benn la, da ngay dund mbaa nga dee. Proof of life, kenn du dee ñaari yoon, kaay la ñu dee benn yoon. Man sama genre gi noonu la, boo ma jaayee perek rek ma jàmmarloog yow nag fu mu yem neex, kaay kaay ñu dem ci. Mais ku neex xel la, ku yokk xol bu rafet laa yor. Boo ma wooyee rek dénk ma ñaari baat rek, sama yaram daw, ma commencé jooy, oh maa ngi jégalu, non ñëw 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 jàppaat ci xeex bi. Mais boo ñëw di ma jaay raag nag, dama naan ay ca bismillah bismillah, na Yàlla bindal, kaa ñu raag maa yow fu mu yem neex, acca rey ma mbaa ma rey la, kil ma mbaa ma kil la. Gang sa rab bi ñëw na rël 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 dóor fu mu yem neex. Man sa xet boobu laa, mais boo ma wooyee ah sa waay li ngay def nii de, man loolu danga may wàcce. Mais boo ma bëggee jaay perek nag moom dañuy reyante moom, parce que dama lay wan ne doo Yàlla doo yenent. Kon joo dañ ko war a delloo, ni ñu ko war a delloowee moom mooy wax ak moom, du ay xëccoo, du ay reyante. Parce que fu ne ni moo yore réew mi te fii ak 5 ans moo fi ne. Nañ ko woo waxtaan ak moom, nañu fexe dugal dara ci xel mi, xamal ko ni sa waay fa nga jëm mboy ga la, fa nga jëm baaxul, fa nga jëm bàyyil defante, te bu la dara booleeg sa waay démb mooy sa waayu tey. Il faut que ça soit clair. Léegi fu nekk nii nag moom nañ ko wax te dee. Li Diomaye bëgg a def coup d'état constitutionnel la et institutionnel. Moomul coalition Diomaye, du fa président, du fa falaate, kon du moom moo fay folliwaate. Kon waxam jooju furaas xëtën tur leen sànni leen ko ca xat. Bu ko Sonko jàpp, bu ko Diomaye jàpp, ñu nekk ci coalition ba buñ ko jàpp. Diomaye moomul coalition ba, du fa président, du fa falaate, kon du moom moo fay folliwaate. Xotti leen feuille bi, xotti leen ko sànni ca xat. Ku xamul buur saay na xam buur dee na, wala boo xamul buur dee na ñu la buur nangam tànn na ndayam, buur lafu na am far, xotti leen ko, xotti leen waxe joxam boobu mu wax, xotti leen ko nii, xotti leen ko, xotti xoola ba xam yow yaay kan yow, sànni leen ko ci poubelle ba. Kan nga fi falaate bay folliwaate? Est-ce que ça va? Dio, est-ce que ça va quoi? Koo fi fal bay fay folli, yow yaa fal Aïda Mbodj, sa pic boobu moo fal Aïda Mbodj ba ngay folliwaate rek naan da ngay falaate.
Ba ma gisee ay Mimi Touré wër Diomaye rek laa ne c'est fini, c'est perdu. Fépp fu Mimi Touré dugg tas ko. Billahi, elle est nuisible pour la société. Non, Mimi Touré moo bon. Foo dugg Mimi Touré moo raw janaxu bajo. Fu mu dugg tas ko, fu mu dugg ŋeeñ, day matt di ëf rek, matt di ëf, janaxu bajo la. Ba total, man bu ma ca gisee Mimi Touré laa c'est fini, c'est mort, c'est mort. Bu Yàlla defee Mimi Touré jóge fa léegi, jàmm nekkaat, ñooy ñu ànd nekkaat benn. Buñ ko deful, Mimi Touré dina tas, dina leen tas de, dina leen tas de. Waaw, Diomaye moo yore décret yi, waaye coalition Diomaye du décret moo ko fal. Créé wuñ coalition Diomaye par décret. Nekk fa président seen kër, Diomaye mooy far décret yi. Na Diomaye dugg seen kër naan ay tey mboroxe ngeen di reeree. Décret mboroxe lañ def, dañ ko nokku ci xaj nga naan mboroxe la ñuy reeree. Yow yaa joxe fi dépense ba naan mboroxe la ñuy reeree, yow Diomaye. Ah, pourtant mooy borom décret yi. Na dugg sa biir kër naan tey ñeleng la ñuy añee. Da nga ne ko nokku ci xaj laa la fi, amoo fi la fi wax, joxe woo fi ceeb, joxe woo fi diwlin ba naan ay mboroxe ak lañ fi añee ka décret. Fii seen kër la, du décret. Joxoo fi añ, joxewoo fi reer, joxewoo fi ndékki, joxewoo fi xam du dara, amoo fi kàddu. Que ça soit clair, coalition Diomaye ay kilifa fa nekk. Décret falu ko, du décret koy folli, décret falu fa conseiller wala présidente wala coordinatrice, que ça soit clair. Mimi Touré nag, tant que ma nga fa, jàpp leen, vous êtes en danger. Tant que Mimi Touré mi ngi foofu, vous êtes en danger. Tant que tasaarewu leen, ñuy fëggante ay boulon, Mimi Touré du am jàmm. Waa ba jëbbal la, naafeq la, moo gën a ñàng fuuf. Abdourahmane bii du dara, Abdourahmane bii du dara. Boo leen bëggee xam Mimi Touré, dem leen laaj ko Macky Sall. Macky Sall moo xam Mimi Touré, dem leen laaj ko ne ko ndaw si. Donc Jo, man moom duma la saaga, duma la menacer comme nu ko ñenn ñi di defee, dañ laa xamul, mais nit ku baax nga. Jo, reviens en arrière. Jo, jàppal sa gaayen Diomaye. Jo, jàppal sa doomu nday Sonko. Jo, bu leen dara tasaare. Jo, yéenem moom mooy nga réussir. Jo, dellul fa nga ne, ko xamul fa nga jëm, dellu fa nga jógee. Jo, ñi lay wër gaay dañ lay nax de, wallaay billaay dañ lay nax. Ñu ngi lay buux rek nag, bés boo mbëkkee miir bi, ñoom ñëppay daw bàyyi la fa. Jubu bu la fal, boo ko wotee ñu fali la de ju. Waaw, man daal loolu laa lay wax. Léegi nag, ku amul benn kàddu ci coalition boobu, kon yarul déglu. Ku ànd ci li mu wax, da ngay wut lu ko neex rek, parce que doo fa président, moomu fa, jiitewu fa. Conférence des leaders ñooy fal, ñooy folli. Aïda Mbodj moo fay coordinatrice bi, que ça soit clair. Mimi Touré moom wërëj rek dem dugg ci biir saytaan la, à partir d'aujourd'hui man maay seen coordinatrice, man maay jiite fii coalition bi. Nokku ci xaj am na Diomaye, ubbil bunt bi, ubbil, ubbil, ubbil ma bunt bi. Mimi, kaay, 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 eh joo, kaay, nokku leen ci xaj laa wax. Ba xam fii yéen a ko moom banaan yéen a, à partir d'aujourd'hui maa ko jiiteeg maa ko sum sum ñokkotong maa ko tooke. Ñokku ci xaj laa la wax. Yow bu desoon ci yow rek ñii duñ fi toog. Il faut que ça soit clair. Voilà. Ba ñëlaw ji wër nii ba muy metti, ñoom ñëpp a daw. Man foofu laa yemale wax ci. Donc Sénégal, continuer leen ci la ngeen new, dara changé wu fi. Diomaye moomul coalition ba, créé wu ko, du seen papa, juru leen, moomu leen, falu fa coordinatrice, du décret. Kon xoolal, xotti leen sànni ca xaj. Nay leer fa mu nekkoon coalition boobu. Aïda Mbodj na continuer la muy def, Sonko na continuer la muy def, Diomaye na xam boppam, c'est tout. Il faut que ça soit clair. Man nag moom damay génn di wax, damay génn di wax de. Sama doomu ndey la, mais gis ngeen, man bu wax jotee, bu dëgg jotee, dama koy génne. Man du ma ànd ak nit ndax naafeq. Maa waroon gën a mun a ànd ak moom jàmmaarloog Sonko, def moo ko de. Dëgg rek laay, dama ne Mimi Touré Satan la.
Mimi Touré satan la. Mimi Touré taskatu kër la. Mimi Touré, ñun ñi nekk Kaolack xam nañ ko, dañ ko foo duma ba toog ci kawam. Nit Kaolack yëpp a ko bàyyi. Mimi Touré daw dem Grand Yoff, ñu noq ko ba sëlëm ko. Ma ngay wër fu mu nekk nii, fan la war a nekk, kenn xamul. Ma daw na Tamba naan ay am na fay maamaati maamam. Waxutuma la, ma ngay daw fu mu ne, dugg na Gosaas, nee na Gosaas am na fi maamaati maamam. Kenn xamul Mimi Touré fan la bokk. Kenn xamul Mimi Touré fu mu nekk. Kenn xamul ban Mimi Touré ban poids électoral la, tous rien. Bu leen fàtte ni Mimi Touré dem na pour wuti ji ay, bëggoon naa doon présidente. Macky Sall xoj ko sànni fële, mu génn jooy ba mu nekkaw ci la doog a ñëw ci coalition bi. Kon ba mu jommee ba jommi, kër gu mu dugg nga tëj, mu te daw na ñëw ni coalition ba. Bu leen fàtte ne Mimi Touré wut na parrainage, sottiwul. Bu leen fàtte ne Mimi Touré bëggoon na doon présidente fi Diomaye toog, sottiwul. Bu leen fàtte ne Mimi Touré amul benn base politique, sottiwul. Bu leen fàtte ne Mimi Touré wër na fu ne ba taat ya tàng, gëmul dara, sottiwul. Mu xool gauche, xool droite rek, ne xaaral ma dugg ci coalition bi, man toog man lijjanti sama bopp. Kon kooku moom ku mu tas dangaa bëgg a tas rek. Kon Mimi ngi ñëw, xam ngeen Mimi ngi ñëw, Mimi ngi ñëw, Mimi ngi ñëw, tas kër ga. Mimi ngi ñëw, Mimi ngi ñëw, Mimi ngi ñëw, tas kër ga. Dugg na fa Kaffrine, ñu dàq maamam. Mu dugg ginnaaw Kaolack, ñu dàq maamam. Mu ñëw Kaolack, ñu dàq maamam. Mu dem Grand Yoff, ñu dàq maamam. Muy dugg Tamba di wëri maam, ñu dàq maamam. Fu mu dugg ñu dàq maamam. Day xeeñ day. Mimi Touré, Mimi ngi ñëw, tas kër ga. Mimi ngi ñëw, Mimi ngi ñëw, Mimi ngi ñëw, tas kër ga. Moom fu mu ñëw tas ko. Waaw. Ba mu ñëwee Kaolack dina ko dugg ko fi, dóor nañ ko ba toog ci kaw, mu ne Gosaas la maamam yi newoon. Gosaas. Ma waa Gosaas dàq ko ca xaj, ne ko xamuñu la. Mu dem Grand Yoff. Ñu ne ko loolu Grand, mu ne non, Grand Yoff, fu ma nekkee Dakar fii laa doon puubee, fii nii douche bii nii sax, douche bi amul, du woon douche anglaise, douche boo xam da ngay toog nii di puub, fii laa doon puubee, fële laa doon sawee, ma jàngee fii école Grand Yoff, après bu ma sawee saw fii laa doon sawee. Gaa Grand na ko puubee fii dafa tax nga dëkk Grand Yoff. Douche bi nga doon puubee dafa tax nga dëkk Grand Yoff. Ñëw di jàngee Grand Yoff dafa tax nga dëkk Grand Yoff. Saw ci sàkket, ginnaaw sàkket gi dafa tax nga dëkk Grand Yoff. Nokku ci xaj. Amul benn base politique. Bu dee moom moo tax nag yow Jomaay, Mimi moomu dugg sa nopp. Nee naa leen Mimi day lekk Jomaay, waxoon naa leen ko de. Nee naa leen Mimi day lekk Jomaay ci xel. Mimi bandi la, bandi. Day warax Jomaay fu mu ne nii, guux na xelu Jomaay bi. Jomaay fu mu nekk nii, Mimi jekku na ko mystiquement, théoriquement, tactiquement, psychologiquement. Fu mu ne nii Jomaay existé tul. Mimi moo dugg ci biir xelu Jomaay bi di ko defaloo Mimi. Parce que sa doomu ndey Sonko wax barki démb rek ci Mimi Touré, wax ci affaire coalition bi, nga ñëw rek bëgg désavouer ko. Sa waay bu deen Jomaay kese la te jekku wuñ ko mystiquement, jekku wuñ ko psychologiquement, xam nga ni loolu mënul ne. Kenn du saaga sa baay. Nit bu demee ba saaga baayam, xool leen sàngara la naan wala yàmbaa gi moo ëpp ci bopp bi wala seytaane dugg na ci xel mi. Nit nag doful nag di saaga sa baay. Sonko ñëw taxaw wax lu mu wax, même pas 48 heures nga désavoué, nga bëgg ko désavoué, toroxal ko publiquement. Sa waay loolu boo leen xoolee Jomaay du tux, nañ ko nangul loolu. Jomaay du naan, nañ ko nangul loolu. Jomaay soccu la xam. Kon Mimi dugg na ca xel ma, lekk xel ma, toog fa. Kon li Jomaay di def noonu, Mimi la. Mimi mooy fayu ci Sonko, def loo ko loolu. Mimi mooy fayu ci Sonko fu nekk nii. Sonko, Mimi mooy fayu ci moom. Moo tax Sonko tamit ak am fulla am fayda, ne du ma ko def, dee ma ko gënal. Xaqiiqatan dama ne Mimi du ma jiite. Yow Jomaay moo fi moo coalition bi ba koy kii. Mimi mooy xeex ak Jomaay. Mimi mooy xeex ak Jomaay. Mimi mooy xeex ak Sonko. Mimi lekk na xelu Jomaay bi. Jomaay existé du, cadavre ambulant la. Jomaay cadavre ambulant, dañuy tëñëx tëñëx nii rek, tëñëx tëñëx. Mimi warax na ko, lekk na xel ma, wan na ko, toog na ci kawam. Jomaay day tëj fu mu ne nii, cadavre ambulant la. Téye leen ko, yóbbu ko sangat ko. Ana mbokk yi? Aziz jógal, Aziz Faye jógal, Mansour jóg leen, jël leen seen frère bi yóbbu ko sangat ko. Jël leen ko, jël leen ko, jekku na ko. Mimi jekku na ko, Mimi jekku na ko, lekk na xel ma.
Parce que Mimi mooy fayantoo ak Sonko, ñëw def loo Jomaay loo xam ne Jomaay xel bu doon xel rek la àndal, du ko def. Mimi jekk na Jomaay. Kon Aziz, maa lay woo, sama doomu ndey, maa lay woo, jëlal sama copain, yóbbu leen ci àll ba. Mansour, kaay jël sa grand, yóbbu leen ko ci àll ba, yóbbu leen ko cangat ko. Jekku nañ ko, Mimi jekku na ko, Mimi moo ko jekku, lekk na xel ma. Parce que Mimi lañ fi wax démb, Mimi ñëw dugg ci kii bi ba ñuy ñëw, Sonko ñëw ne Aïda Mbodj mooy suñu présidente, Aïda Mbodj moo géré coalition bi, moo ko jiite. Am na keneen ku ñuy jéemal pour mu forcer ñu ko, ñoo lànk, ñoo bañ, muy Mimi Touré. Mimi ñëwaat ci xel ay jo kaay kaay, ah waaw, yaa tata, tata Mimi, waaw kaay. Gis nga sa grand bi day man mi lay tonton teel. Xam nga lan laa bëgg, ah demal nga ne ko Aïda ca xaj, man maay toog. Mimi ngi ñëw, Mimi ngi ñëw, Mimi ngi ñëw dal seen kaw. A ca génnal. Waaw, jaajëf tata, tata bi rek bind benn wax dofam boo xam ne kenn xam fu mu ko jëlee. Aïda bi mi def ci benn point ba Aïda i bi ñu def ci ay i tréma ba ñu naan Aïda, Aïda Mbodj, tudd Aïda Mbodj, ñu Aïda Mbodj. Joo, kaay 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 kaay. Aziz, yow sama gaayan nga, jël leen grand bi, jël leen boy bi, sama boy la, jël leen boy bi sangat ko, jël leen boy bi yóbbu ko, jël leen boy bi yóbbu ko. Na toog une semaine, 2 semaines bu mu ñëw ci palais ba, jël leen boy bi yóbbu ko. Mimi jekku na ko. Billaahi, di ngeen ñàkk seen frère bi, di ngeen ñàkk Jomaay seen frère bi de. Ziz, jël leen joo yóbbu ko, jekku nañ ko. Lii moom dafa taxaw rek, mais defu ci dara. Mimi moo ko def, Mimi mooy fayantoo. Il faut que ça soit clair. Man nag maa ngi ñëw dem. Sonko moom nee naa leen am na fulla ak faydaam. Mimi jekku na Jomaay. Fu mu ne ni Jomaay existé tul, cadavre ambulant la, da tëñëx tëñëxi nii rek. Mimi dugg na ci xel ma. Di woo frère am yi, di woo papam, di woo yaayam, di woo Aziz, di woo Mansour. Mor Sarr moom xaj la, parce que bu gorewoon du dem fële naan ci conférence as moobu naan ay kii. Mor Sarr moom du ma ko woo, moom du nitu dara, moom arriviste la. Toogoon njaga ñaaw di torox, Jomaay ñëw indi la nga commencé, yow doo gat, yow duma la sax woo. Di woo Aziz Faye, di woo Mansour, di woo toute la famille des Fayeen da njaga ñaaw, ñu jël seen doom yóbbu ko, lijjanti ko te Yàlla tax, ndax Mimi guux na xel ma, seen doom nekkatul de. Wax naa leen ko nag. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Man nag sama téléphone bi day sonné rek, gars yi dañu mel ni man nag affaire boobu moo may metti tamit quoi. Gars yi dañoo foog ni man damaa am benn place ci nguur gi. Patatatat, man tamit samay mbokk war ngeen ñëw dimbala ma tamit, yóbbu ma tamit de. Billahi, man réew mi damaa xamul lan laa fi. Man du ma conseiller, man du ma bokkuma Pastef, man du ma élément Jomaay, jëluma Sonko, jëluñu man, dañ ma fee bàyyi ma continuer la ma doon def, yeewu di jaabante, di rayante ko, di wër lu ma dundee ak lu ma dundal sama njaboot. Waaye man tam aw ma jàmm. Fu nekk nii ñii live yëpp sama batterie bi vide na. Ki tala ñi ngi woote rek, ñi ngi woote ci kaw tin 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 tin. Man tamit lan laa def Yàlla? Man lan laa def Yàlla? Man it maa ngi nekk fi naan Jomaay rek, mais man it jekku nañ ma de. Man dama ne yéen Sénégalais yi, man lan laa leen yoreel? Lan laa leen yoreel? Duma PCA, duma directeur, duma ministre, même balai douche sax joxuñu ma ko. Jomaay joxuma balai douche pour ma raxas douche, dara joxuñu ma ko, tous rien nada. Lan moo tax bu problème amee rek doo leen ma may jàmm? Lan moo tax bu problème amee ngeen may accéléré? Lan moo tax bu problème amee ngeen may woo? Lan la? Mais est-ce que ça va? Dinaa fi génn saaga seen ndey, ngeen may ma jàmm. Lekkuma ci, naanuma ci, nalawuma ci. Je suis fatigué. Xanaa amuleen ñeneen ñi ngeen woo? Xanaa amuleen ñeneen ñi ngeen woo? Waaye woo leen kilifa PCA la, woo leen nit dof, woo leen ñoom boy Boy bi newoon fii di animé ci lu mu tudd fii, kilik kalak xuma mafia kàcc kàcc. Ñi doon taxawaale yëpp fal nañ leen, man lañ fi bàyyi ñuq na yàq bu naqari. Mais may leen ma jàmm, comme Sonko dama fay bàyyi ñuq na yàq bu naqari, Diomaye na ma fi ñuq na yàq bu naqari, ne leen ma fi ñuq na yàq bu naqari. Aw ma dara loo xam ne am naa ko ci yéen, may leen ma jàmm te Yàlla tax, bu ma kenn woo. Est-ce que ça va? Ba mu desee ba ñuy jël, jël nañ taxawaalukat yaag mbalit maag ñëpp lañ jël, ku ne ba ci Mor Sarr sax di conseiller la, te mënu sax conseiller seen waa kër. Ñukk lañ ma fi def ni yàq bu naqari. Ñoom ñaar ñëpp, man bu doon dëgg dëgg dëgg, ñoom ñaar ñëpp laa war a multiplier par zéro, bàyyi leen àdduna alaxira. Bu doon dëgg dëgg dëgg, ñoom ñaar ñëpp laa war a bàyyi, multiplier leen par zéro. Lu am tin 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 tin, allo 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 allo. Ba bu may nekk waar sax téléphone bi tin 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 tin, allo, ma laa gën a gënal. Xanaa man sama liggéey mooy génn di wax. Waaye li metti na waay, réew mi, est-ce que ça va waay? Léegi ma dindi connexion yeeg lépp, effacé fépp, dindi lépp, daw dem sama yoon. Je suis fatigué. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Lekk ma ci, naanu ma ci, maa ci gën a sonn man. Ana sama fu may fayee sax?